Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na Assemblée nationale kon moom ay waxam jeex na. Président de la République jël na ab dogal. Ngeen baal ma, ma leeral fa baatub wolof. Damay dégg ñu naan jël na ndogal. Déedéet, baatu ndogal ak dogal bokkuñu. Dogal mooy jël sa baat wala sa kàddu saxal dara. Ndogal nag mooy loo xam ne da nga ko doon def mu dal la, ñu ne man de dama ko doon raxasal kaas bi rek mu daanu toj, ndogal daf ma cee fekk. Ngeen baal ñu boobu leeral. Mu mel na kon loolu rekk mën a ne. Man nag bettuma, ndax bi ma analyser, toog xalaat Assemblée nationale bu jëm 2027, 25, 26 ba 27, nga xam ni 2 at ak nangam mi ngi suñu kanam. Salaamaaleykum, bërki démb rek nga dem def leen proposition de loi wala boog décret pour ñu dem toog xool loola, ñu lay këll-këllee. Kon mooy boo leen fi bàyyee fii ak 2 at, doo fi def dara lu jag, doo fi def dara lu jag. Ndokk kon ba nga xamee ne jëlee na leen fi. La ma doon wax ci ñoom nag moom laay wax ba tey rek. Ñoom moom yal na leen jig laay wax, ndax nag am na loo xam ne lii ku koy def yaakaar ne dara du la ci fekk, mooy dangaa xamul suñu Borom tabaraka wa taala. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm Alquranul Karim, am na jëf yoo xam ne yi soo ko defee sa conscience dootul tranquille, dootoo nelaw, parce que da ngay xam ni lim lay jural a ngi soriwul. Te tooñ ngeen ba tey, mooy yéen a ngi lekk alalu askan, di jël ay avantage yu askan, ba pare di fontoo seen askan. Assemblée nationale ñu leen fay dugal ay loi scélérate, atte loo leen loi yoo xam ne amalul askan wi njëriñ. Ñaata yoon, ñaata yoon foogoon nañu ni 14e législature bi bu mucc ayib lay doon ci bi ñu ko jàngee ci ñi ca jot a dugg bees. Ndeke yoo benn yeesu ko ci yi fi jotoon a jaar. Kon lii nga xam ni moom la ci président def, lu war lu jaadu la. Ñu fas yéene it nag dem ci ay élection législative, donte nag réew mi moom yaakaar naa ne toll nañu guddi yoo xam ni suux na suux goog, war nañu ne fan la ñuy jëlee suñu alal ji nga xam ni moom la ñu fas yéene def ci élection yi, parce que nag élection du ñaar dërëm ak ñetti dërëm a koy lijjanti, ay milliards a ciy dugg. Kon loolu lu jar a laaj la. Dégg naa nag benn député bu bokkoon ci ñoom ku ñuy wax Abbas Fall, xëy na boppam lay waxal, ab paaleen la, nee na réew mi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Député yu bare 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 fi mu ne nii dañoo yoral bor ay banque. Nee na am na ci ñoo xam ne àgg nañu 30 millions. Nee na kon tas gi nga xam ne moom la ñu tas assemblée musiba la ci ñoom. Ndokk tuuti kon ma màtt sama baaraam ci ñoom. Tant pis pour eux et pour leur banque. Ñoom tant pis ci ñoom, tant pis ci seeni banque, ñu dese seeni problème di ko lijjanti. Banque, yaakaar naa ne ci njàng mu ñu xam, war nañu xam kan la ñuy lebal xaalis, rawatina lu tolloog 30 millions wala 40 wala 50 millions.
Ndax ñoo xam ni deseetu leen 30 mois ci pouvoir, su dee ci weer wi wala weer wi passé wala 4 weer ci ginnaaw, war nañu xam ne kon ki nga lebal amul garantie. Kooku seen problème la, seet leen lu ngeen ko mën a lijjantee. Kooku seen domadaa la. Ñu jëm kon ci élection, fas yéene fal yeneeni député. Am na ci ñi bokkoon ci législature bi weesu ñoo xam ni ñii dey maa ngi leen ñaanal ci sama biir xol, yal na leen Yàlla boole ci ñi dellu siwaat, ndax ay jàngkat lañu, boroomi xam-xam lañ, ay nit ñu yaru lañ, ay nit ñu am jom lañ, ay nit ñu bëgg seenum réew lañ. Soo leen waccee nag, waññee nag, ragal naa ne duñu paase 15, 15. Ñooñu ñoom bu doon tas dañuy mën a dàq ñi téye ñi, dama naan nañ leen téye. Kon nag li nga xam ni moo doon xew, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ko, waaye nag di ci soññ waa nguur gi nga xam ni ñoom ñooy xeex tey jii pour mën a am majorité. Waaye opposition yi tamit ñu xool ñan la ñuy tabb ci seeni liste ba ñu doon ñoo xam ne ñii bu ñu demee ci askan Assemblée nationale danañ fa représenter dignement askan wi. Ngeen fexe ba mu bañ a am ay député yi Jomaay ak ay député yi Sonko, ni ñu daan waxee ay député yi Macky taxaw ci Assemblée nationale. Bëccëgu ndare kàmb nga ne man député Macky laa, man su ma nee woteel ma wote, bu ma nee woteel du ma wote. Loolu wër naa jeex ci réew mi. Assemblée nationale nag, wax dëgg Yàlla, wër te mën a nekk bërëb boo xam ne bii dañuy juboo ci lépp, ay divergence du fa ñàkk. Waaye nag comme dañoo tànn ay nit, yaakaar ne ay nit ñu normal lañu, divergence yooyu bu ñu koy jànkoonteel, dañ ko war a jànkoonteel ci nite, ci yiw, ci njekk, te xam ne au-delà de l'Assemblée, bu weesoo assemblée, ñun ay mbokk lañ, ay jegeñaale lañ, ay dëkkandoo lañ, ay am di jàmm lañu. Loola moo war a mujj ci suñuy loxo ba nga xam ni bu fekkee ne askan wi dong moo ñu ñor te di askan wi, jarul jëral tey kurpeñ, jarul dóorante. Yaakaar naa ne la leen di xaajale wërta sori yoo su fekkee ne askan wee leen tax a jóg. Pour ngeen mériter nag confiance su peuple bi, mériter salaire yi ak avantage yi ñu leen di jox, su ngeen fa demee di ngeen wuuteeg li fi daan xew. Man nag dégg naa ay nit, loolu laay daaneele sama kàddu ba tàyyi. Bu ngeen seetee commentaire yi mi ngi ci, am na ñu ma woo wax ma ko, am na ñu ma yónnee message wax ma ko. Jàpp nañu ni sama jëmm ju doye di ji man yelloo naa nekk foofa. Mën naa nekk de, ndax nag sénégalais laa te bokkatuma ci gune yi, sama xel ñaawul. Du ma waxit lu ma gëmul, du ma won sama askan ginnaaw mukkit ngir kenn ak ku mu mën a doon nag, koo mën a doon jaraloo ma askanu Sénégal. Waaye seen yéene yooyu yaakaar naa ne du yomb su fekkee ne ñi ma àndaloon ñoom xëy na awma seen carte fii ju toll, xëy na adhéré wu ma ci seen parti, xëy na sympathisant lañ ma fay jox, waaye xam nañu ñoom la ma ca daj. Fii kat ñi fi taxaw naan la ma ca daj ñëpp dajuñu ci li ma ci daj. Coow lee bari rek. Su fekkee ne ñoom bàyyi nañu xel ci loola, fa lillahi alhamdu wa shukru, buñ ma ci boolee ma bokk ci, buñ ma ci boolewul nag xam naa du ma bokk. Ndax salaamaaleykum, ñu ne la indi 15 millions def ko caution, fan la ñuy jëlee 15 millions? Ñun sëriñ daara yor ay dongo, yor ay njabootu jàmbur, wër leen a taxawu, wër leen a taxaw, taxaw bu matale, te la nga yor yow déjà matul loola. Danaa jéem daal def campagne comme ni ko citoyen bu nekk war a defee. Ci sama chaîne bii laa koy defee. Lañ ci war a wax ak yéen daañ leen ko wax, fan leen ci war a Tegtal daañ leen ko tegtal, lañ leen ci war a xelal xel mu rafet ngir yéen it ngeen fexe ba woteel ka leen di amal njëriñ ci assemblée. Loolu lépp daañu leen ko wax fii incha allahu par benn benn. Waaye nag amuñu yaakaarandi fii ñu toll ni daañu bokk ci mbir yi, ndax ñi ñu yaakaar ne danañ ci bokk, boo moytul danañu def leneen la leen gënal. Lu ci mën a xew nag, ma dellu si ca la suñu borom waxoon rek, mooy joxe nguur, moo koy nangu. Suñu ci boolee, incha allahu daañ ci bokk. Buñ ci boolewul, duñ ci bokk. Waaye ngeen gëm ni nekk Assemblée nationale ak bañ faa nekk ñoo yem ci suñu jëmm ji. Fii ñu nekk nii sax lañ leen di gën a mën a servir, yaakaar naa ko Assemblée nationale, ndax am nañu chaîne bii. Li fekk chaîne baa ngi am, daañ ci jëflanteeg yéen li ñu war a jëflanteel ci wax lu baax, def tegtal lu baax, xalaat lu baax ngir réew mi. Ko defee fii la ñuy yemalee kàddu yi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.